أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci chara bi ñu koy chara.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 23 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel chara téere Buluuxul Maraam. Kon ñi ngi woon ci baabul wudu, mooy bunt bi nga xam ne day leeral attey njàpp. Waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci ñeenteelu xadis bi ci bunt boobu. Tey kon ñu jël juróomeelu xadis bi ak juróom benneelu xadis bi. Al imam Ibnu Xajar daan ne an Abdillah ibn Amr radiyallahu anhuma fi sifati alwudu qaal: summa masaxa sallallahu alayhi wa sallam bi ra'sihi wa adxala isba'ayhi sabbaxatayni fi udunayhi wa masaxa bi ibhaamayhi zaahira udunayhi. Axrajahu Abu Daawuda wa Nasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Loolu mooy xadisu numéro 5 bi. Xadis boobu xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas la. Moom ci saxaaba yi la bokk, baayam Amr ibn al-Aas ci saxaaba yi la bokk, ci waa Quraysh lañ bokk. Dafa gàddaaye Makka ñëw Madina. Moom nag Abdullah ibn Amr moo njëkk a dugg ci lislaam baayam. Moom ak baayam daanaka man nga ne ak maas lañ, ndax 12 at lañ magante. Maanaam baayam dafa teel a takk soxna ba nga xam ne bi ab taawam bii di juddu muy Abdullah ibn Amr ibn al-As, booba 12 at dong la am. Loolu kon lu am solo la, loo xam ne lu ñu war a jéem a dekkal ci ndaw li la, mooy ñuy teel a am ay soxna. Ndax tey kat société bi mi ngi yàqu-yàqu goo xam ne bokk na ci li waral yàqu gi ay gone yoo xam ne dem nañ ba toll ci at yi nga xam ne ci lañ war a amee soxna ba pare mënuñ koo am, te ñuy yëg ñu war a yëg, yàqute gi it bari lool. Loolu la ñuy mujj di def rek, ñu ci bari ci ñoom génn ci mbedd yi di moy. Niki noonu jigéen ña it, jigéen ñoo xam ne dañuy toll ca at ya nga xam ne ca lañ war a amee boroom kër te duñ ko am. Bu ko defee loola day mujj rek ak yàqute mooy doon la nga xam ne mooy tasaaroo ci société booba. Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa riwaay xadis bii daan ne, xadis bi ni mu ñëwee mooy dane benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu ne ko yow yonent bi, ndaka la ñuy laabe? Lim ci jublu mooy ndaka la ñuy jàppoo. Yonent bi daal di wax ñu andil ko ndox moo xam ne ña ngi ko def ci ndab, mu daal di raxas ñaari loxoom ñetti yoon, daa di raxas kanam ga ñetti yoon, maanaam fi tudd fi galaxndiku ba ak saraxndiku ba, mais loolu yeneen xadis yaa ko tudd. Mu daal di raxas ay loxoom ba loxoom yi, muy loxo yi li ci jublu fii mooy ba ca conca la, mu raxas ko ñetti yoon. Mu daal di masaa bopp ba. Mu ne fa adxala isbaayhi sabaaxatayni fi udunayhi, mu daal di dugal ñaari baaraami sàndikaay, mooy baaraam bi nga xam ne mooy moo sës ci baaraamu dey bi. Baaraamu dey bi mooy baaraam bu gàtt boobu te rëy, baaraam bi gën a rëy ci baaraam yi te xaw a gàtt. Bi ci topp boobu moom lañ naan baaraamu sàndika, mooy bu fekkee ne yaa ngi julli baaraam boobu ngay yëngal, boobu mooy baaraamu sàndika. Nee na mu daal di dugal ñaari baaraam yooyu fii udunayhi, ci ay noppam. Wa masaxa bi ibhamayhi zahira udunayhi, mu masaayee ci ñaari baaraami day yi bitig nopp ba. Kon dafa misaal, dafa leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon masaaye bopp bi, doon masaaye nopp yi. Looloo tax al imam Ibn Hajar andi xadis bii. Bi mu indee xadis yi nga xam ne ñooy leeral ndaka la daan masaaye bopp, mu daal ci toftalal xadis bii ngir leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon masaa ay noppam. Noonu mooy nan? Mooy day fob baaraami sàndikaa yi daal di koy dugal ci paxi nopp bi, daal di masaa, fob baaraamu dëy bi masaawe ci bitti nopp ba. Bitti nopp ba mooy la féeteeg kaang mi, la féeteeg bopp ba, mooy li nga xam ne maanaam moo bu nopp bi biir bi moom ngay gis nii, la nga dul gis mooy la nekk ca gannaaw, loolu moom la ñuy tuddi bitti gi. Kon da ngay fob sa baaraamu day dugal ci biir paxi nopp bi fii, fob baaraamu déedéet, da ngay fob baaraamu syndicat bi dugal ci biir paxi nopp bi, fob baaraamu dey bi teg ko ca ginnaaw nopp ba, nga daal di masaa. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon masaa ay noppam. Ñaata yoon lañ koy masaa? Benn yoon, ndax nopp bi ci bopp bi la bokk, te bopp bi benn yoon la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masaa woon. Kon nopp benn yoon lañ koy masaa. Kon loolu la xadis bi di wane, mooy wane ne ndaka la ñuy masaa ay nopp. Xadis bi xadis bu wér la, am na ay shawahid. Xadis bi ci topp muy xadisu Abi Hurayra di numéro 6 ci bunt bi. Abi Hurayra dafa wax ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida stayqada ahadukum min manaamihi falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytaana yabiitu ala xayshuumihi muttafaqun alayhi. Abu Hurayra radiyallahu anhu di li ki ëpp ci saxaaba yi lum riwaaya, donte Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas mii nga xam ne moom lañ weesu léegi moo ko ëppoon ay xadiis ba moom Abu Hurayra wax ko, ndax moom da doon bind, moom Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas, te moom Abu Hurayra daawul bind, day mokkal rek. Waaye nag bu dee ci liñ riwaaya moom Abu Hurayra moo ko ëppalee xadiis fopp. Loolu nag mën naa am dafa dellu ci ne kii dafa continuer woon toog di jàngale, nit ñi di ñëw di jël ci moom, kenn xañ na topp jihaad yeeg yooyu rek ba Na nam waroon a tase xam-xam bi des. Abu Hurayra dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida stayqaza ahadukum, bu kenn ci yéen yeewoo, min manaamihi, ci ay nelawam, lim ci jublu nag mooy nelawi guddi, fal yastansir salaasan, na fiiru ñett yoon. Fiiru mooy boo dugalee ndox mi ci sa bakkan yi daal di koy walaat mu génn, génnee googu nga koy génnee mooy fiiru. Kon lim ci jublu mooy boo yeewoo ci nelawi guddi yi na nga fob ndox sarax ndeku ci daal di koy génneewaat fiiru ko. Mu daal di wax illa ji, mu ne fa inna sheytaana yabiitu ala xaysuumihi, ndaxte seytaane dafay fanaan ci biir paxi bakkan yi. Xaysuum mooy paxi bakkan mi. Léegi looloo tax mu bëgg ngay fiiru, maanaam ngay saraxndiku fiiru, bu ko defee seetal nga place booba, jeexintali seytaane yam ca bàyyi yépp mën a jeex. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali, ñu gëm ko. Seytaane nag buñ ko waxee jubluwuñ ci rek iblis, waaye maanaam lépp luy doon seytaane rek ci xeetu jinne yeeg yooyu yëpp dañ ciy dugg. Kon daal ñu xam ne place boobu place la boo xam ne yenn ci seytaane yi fi la ñuy dañ ciy dugg di ci fanaan, ndax ñoom jinne yi bokkuñu ak nit ñi, ñoom yàlla may na leen ñuy mën a soppaliku di dugg bi ci biir nit ñi. Xam nga ne ka mën a dugg ci biir nit ki ci boppam ba di ko sayloo, kooko fanaan ci ay bakkan du doon loo xam ne lu jafe la ci moom. Xadis bi li tax al imam Ibnu Xajar andi ko mooy dafa bëgg a wan ne ñi nga xam ne dañuy wax ne saraxndiku ak fiiru daa bokk ci yi war ci booy jàpp, xadis bii la ñuy sukkandiku, wala boog bokk na ci seeni sukkandikukaay. Ndi ko noonu bokk na ci seeni sukkandikukaay xadis bi Abu Hurayra solowaat ne ida tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi maan summa liyastansir. Nee na kenn ci yéen bu fekkee ne dafa jàpp na def ci ay bakkanam ndox mu daal di fiiru, mooy na daal di saraxndiku daal di fiiru. Ñaari xadis yëpp dañuy tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle loolu, te dañ ne liy cosaan ci ay ndigalam mooy dafay war, maanaam lu war lay doon ba keroog ñuy gis loo xam ne dafay tegtale ne ndigal lee jubluwu ci ne lu war la. Looloo tax ngirum imaam Ahmad riwaaya la ci ngir mi, ak ndiki noonu al imaam Ibnu Hazm, ñoom dañoo gis ne saraxndiku ak fiiru dafa war, maanaam ci waajibaatul wudu la bokk. Waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom gisuñ loolu, dañoo gis ne ci sunna yi la bokk, ndax ñoom ñi ngi tegtaloo ca aaya ba. Aaya ba borom bi tabaraka wa taala tudd ko fa, dana yaa ayyuhal lazina amanu idha qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum. Kon ca wajh ba la tàmbalee muy kanam ga. Ñu ne yem fa tudd foofa yooyu mooy yi war, bii nag tudd ko fi, kon ñoom ñu gisee ci ne nekkul lu war. Kon al imam Ibn Hajar daf ko indi ngir wane ne ñi ne dafa war fii lañ sukkandiku, mooy ne lii ndigal la, te ndigal moom dafay tegtale ak warteef. Li mu wax fii ne ida stayqaza ahadukum min manaamihi, bu kenn ci yéen yewwoo ci ay nelawam, loolu ku koy dégg rek da nga ciy jàpp ne nelawi guddi la ak nelawi bëccëg. Waaye lii mu waxaat ne fa inna cheytaana yabiitu, seytaane dafay fanaan, ci la ñuy xamee ne kon ndeke nelawi guddi la ci jublu. Maanaam boo nelawee ci guddi gi, ndax ñaare nit ñi ñi ngi nelaw nelaw yu yàgg ci biir guddi gi, waaye bëccëg gi moom dañuy dem di liggéeyi. Fii it boroom xam-xam yi am ñu ci dégg ne maanaam heure boo nelawee rek yeewu, même bu fekkee ne nekkoo di jàpp sax na nga dem def ko, parce que nit ki mën naa bañ a jàpp ndax ngànt, maanaam tiim dagan ko ndax masan daa feebar wala dara.
Waaye ñu ne na dem fiiru doonte bu jàppul, maanaam na dem saraxndiku fiiru. Ñenn ñi nag dégg ci ne lim ci jublu mooy bu fekkee ne dafa nekk ci njàpp. Kon fiiru bi kañ la koy def? Mooy bu fekkee ne dafay jàpp. Te jooju wax daanaka mën nga ne moo gën a dëgër, moo di ne ci jamono ba muy jàpp ca la koy def. Ndax dafa am riwaaya boo xam ne dafa ñëw tënk ko ci buy jàpp. Bokk na it ci liñ mën a jariñoo ci xadis bii, moo di ne seytaane nit ki dafa war a fexe ba di sori lépp loo xam ne maanaam mbirum seytaane la, fexe it bay set, ndax seytaane dafa bëgg lu taq. Fexe it ba maanaam fépp foo xam ne mbirum seytaane laal na fa wala dara, mu jéem ko seetal kem kàttanam. Ba looloo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon aaye ku jullee ci fi ay gileem di bóof, ay gileem. Mu ñëw ci xadis ne moom dafa bokk ci seytaane yi. Loolu lam ci jublu mooy ay seytaane dañ koy faral di ànd ak moom lu bari. Kon set ci boppam loolu bokk na ci li tax nit ki mën a mucc ci seytaane. Looloo tax sax ñaare kiy faral di jàpp di taqoog njàpp, ñaare ku mën a mucc ci seytaane lay doon. Kon foofu la ñuy yam tey, incha Allah bu ñëwaatee jël xadis bi ci topp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل.